Waaw, maa ngi ziar grand, maa ngi sant bu wér.
Nouvelle bi nga xamante ne moom moo leen méttee ñëpp.
Waaw, ñun moom bu ñu ko déggee, waaw, xaw nañoo yéem daal, parce que ñun monsieur le maire waxuñu woon lii daal, parce que combat bi yàgg nañ ci ànd ak moom ba muy metti nag lañ àndoon ak moom. Voilà, boobu sax doonagul maire, boobu la manifestation yi gën a metti, parce que li ñu gëm la woon mooy emploi des jeunes, mooy jeune bu ne di nga am liggéey. Te ñun li ñu jàpp nii moom mooy suñu métier quoi. Te du ñu sañoon nag jóge fii ba bu mu fiy ñëw, daf ñu gëm la woon ni dina yëkkati marché bi, du gagné maire bi, def ci kaw ay place. Bu defee ci kaw ay place, ñun jeunesse bi nekk ci rue bi sax nañ mën a am ci kaw ay place. Dina aménager marché bi noo xam ni kenn ku ne di nga mën a lal te doo yàqal kenn. Mais ñun depuis lors bi ñu fi nekkee ba liggéey, yàqaluñ kenn. Man Biram ñoo bokk benn koñ, taax kaw la juddoo, ma juddoo taax kaw, mu yaroo taax, ma yaroo taax kaw. Fii ñun ñëpp ci Thiès lañ dëkk. Man ak samay morom mat nañ 100 personnes, taax kaw la ñuy yeewoo, tout près gàlleem ci boulangerie bi. Ñu xam ko bu baax, ñu bokk benn koñ, yàgg koo jàppale nag. Combat bi mosuñu see des ginnaaw ba Pastef des Pastef lañ doon xeex. Te ñun li ñu doon xeex mooy injustice, mooy jaay nit doole ak néewal nit doole. Injustice boobu lañ xeex tey ba gagné combat bi. Mais nag fekk dañoo xeex injustice ba gagné combat bi, nga bëgg a ñëw teg injustice suñu kaw, day metti. Tëb un bon jour rek daan ni dañu fiy jële, te lu tax ngeen fi jële ñun xamuñu ko.
Man dama dégg ñu ne dafa ne woon balaa mu leen jëlee fenn dina am fu leen dugal.
Exact, noonu la demee. Am na maintes reprises yoo xam dañ ko appuyer, mun leen boy yi dama amul fu ma leen yóbbu, du ma leen fa jëlee. Moom moo wax loolu maintes reprises yoo xam daa bañ. Kon nag bu demee ba jot ci lenge yi, am pouvoir bi mu bëgg, tëb ni dañ fay jëlee forcément, loolu tamit ñun daf ñuy yéem.
Est-ce que nekkul pouvoir moo tax mu doon wax li mu
Exact quoi, kon man jàpp naa noonu la demee. Ba pare ay commerçant yi mag tamit dégg naa après ñoo ne ci ginnaawam. Te fii gannaaw ma xamal leen, gis nga buñ dee 500 %, 490 ñëpp Pastef la ñuy voté. Ñun dañoo gëm combat bi, porter combat bi ba gagné combat bi. 2014 bi ñuy taxawal mouvement bi lañ newoon ci ginnaaw, 2016, 2017 ba 2024 musu ñoo des ginnaaw ci combat bii. Combat bii ñàkk nañ suñuy bët, ñàkk suñuy baaraam, ñàkk suñuy tànk. Dañ koo xeex ba fa xeex jotul. Dañ doon jóge fii 3 heures dem manifestation. Manifestation yi mujjee en place de l'Obélisque, ah, ba terrain Akapes Dakar, man maa ngi ca digg ba, amul ku ma gën a xaat ci combat bi, dama cee joxe ba jeex. Kon nag duñ bëggee ñëw fi ma nekk ñu xañ ma ko, du neex quoi. Nañ ñu bàyyi ñun jeunesse bi ñu liggéey, ñu wutal ñu lu ko tane, ñu jëm cee jàpp, parce que emploi des jeunes lañ ñu créé loo. Nañ créé emploi des jeunes, jeunes yi liggéey moo gën ñuy xañ jeunes yi seen liggéey.
Tey boo amoon message boo koy lancé, ban message lay doon?
Man grand du ma amee lu ma koy wax, parce que sama grand la, dama ko yàgg bëgg, yàgg am si moom fierté. Li muy xeex ñu yàgg ko xeexandoo combat bi, ma yàgg am gëm-gëm ci moom, gëm ni ñoom duñ gañee Sonko, Diomaye. Li ñu gëmloo ñun jeunesse bi, duñ gañee rek dañ ñu koy jox. Mais gisaguma loolu quoi, pour man sincèrement parler, parce que yow doo gagné même pas 2 mois nga bëgg ni dama leen fi jëlee, dégager leen. Kon ñun jeunesse bi après fu ñu jëm? Kon chômage nga yokk, mais yow taxawaloo sama xeexoo chômage. Yow ay centaine de jeunes doo leen bëggee jëlee fi ñu nekk, xeex leen. Kon yow jeunesse bi da nga naan da ngay yokk chômage, mais yow du jàppale too jeunesse pour ñu liggéey. Te digguñu yoon loolu, waxante yoon loolu. Bi ñuy porté combat bi dañ ci sonnoon trop, xeex ci combat bi au début à la fin. Kon nag c'est juste ñu bañu ñu liggéey quoi, ñu jëm ñëw wutal lu tane loolu, ñu jëm ci kanam. Ok, merci grand, kontaan nañ. Ok.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kattan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.